Bi naka la?
Modou Mbaye.
Modou, lan nga ci Ahmadou mi nga xamante ne ni moom moo fi daal di bàyyeeko?
Ahmadou sama xarit la woon. Sama xarit bu sësoon si man la woon. Soo musaana wàcc sax bala maa jaar fenn dama doon dem ba si néegam, ñuy toog di waxtaan. Démb rek ay man ak moom ñoo toogoon foofu. Ma wax naan ko Ahmadou doo ma àll 1000 francs.
Démb avant moo accident bi di am.
Ay avant lii bi di am ñoo toogoon si terrain bi noonu. Mu naan ma dinaa àll kaay. Léegi nag si laa ko bàyyi foofu. Dem di charger sama téléphone pour récupérer sama Wave bi. Léegi nag ba may dem génnaat laa dégg ñi ni di daw. Ma ne leen lan la, kenn waxuma dara. Ma jékki-jékki daw ànd ak ñoom muy Ahmadou. Te boobu ba may dem Yàlla mooy dogal, waaye boobu ba may dem di ko bàyyi foofu mu toog, bu ma wóoroon ne day dem dama koy xëcc yóbbaale. Waaye Yàlla moom lu mu dogal kenn mënu si dara. Ahmadou ku baax la woon. Sama néegu yaay bi ma ngi koy peinture. Dama ko expliqué, Ahmadou ma jëndal peinture bi man danaa ko def. Te bañ jógee Tiwaawan ba suba si dafa am kenn ku amoon problème mu téléphone. Léegi nag mu am keneen ku mu waroon a di kaas ak moom, mu ne ko bul kaas ak moom, ñëwal man danaa jël sama xaalis ñu ànd defar téléphone sama kanam. Ku baax la woon, ku gëmoon boppam la woon, te ku nangoo liggéey la woon. Loolu man maa koy seedal. Ku baax la woon Ahmadou, boo toog ak moom da ngay ree. Ba sama rax yenn saa danaan ma Yaasin damay kalaame ak sama rax ji, waaye dama koy Ahmadou dafa baax.
D'accord, démb nga toog ak Ahmadou diir bu ndaw nga dem sa kër ñëwaat ñun la Ahmadou da courant daal dina koy maas ba mu ñàkk bakkanam, lan nga yëg foofu en tant que xaritam?
Boobu sama àdduna dafa tukki. Te man Ahmadou daal bu mu mënee wax daal manqué nañu daal, manqué nañu trop. Ndax démb sa guddi laa doog a xam ne man Ahmadou manqué nañu. Dafa métti tamit toog ak nit dem ñëwaat ñu mun maa wax lépp daal, waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Lan nga mujjee wax ak Ahmadou, kàddu yoo xamante ni yow doo ko fàtte?
Man de kàddu bi ma mujjee wax ak moom mooy benn kàddu boo xam ne maa ngi koy fàttaliku. Ba ma toogee Tabaski di waaj a ñëw, fekk damaa yoroon benn xaalis. Léegi ma am may wax ak moom benn waxu téléphone, mu jékki-jékki ni ma xaalis bi ngay jël nii Tabaski ñëw na doo si gënal sa bopp xar. Mu wax ma loolu. Léegi mu ne ma kaa ma jaay la xar, am naa xar Tuuba, kaa ma jaay la ko. Léegi nag loolu laay fàttaliku si lu ma wax daal. Nekkoon na ku baax tamit, ku gëmoon boppam.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Ahmadou lu ma gën a marqué si moom mooy dafa gëm boppam, nangoo liggéey. Man loolu moo ma gën a marqué si moom. Ahmadou amul caaxaan. Moom loo ko jël pour mu liggéey rek moom da koy def liggéey. Loolu moo ma gën a marqué si moom. Te doon xale tamit.
D'accord, ñu ngi la koy jaale bu baax, di la masawu, waaye di bokk ak yow tiis bi aussi. Merci beaucoup.